Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidi awwalina wal axirin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokku jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat mbégte kontante di àndaat ak yéen ci seen chaîne YouTube Jalal TV, di continuer ci partager yéen avec di continuer ci partager ak yéen secret Alxuraanu Karim yi. Tey nag ñu indi leen secret boo xam ne ni pour am chance la, mooy am chance ci wàllum ci mbooleem looy def. Chance moom fépp lañ ko soxlaa si. Moo xam da ngaa bëgg soxna di nekk ci projet de mariage, wala da nga jug di uti, wala da ngay jàng nekk ci ay examen yu demee noonu. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ñu ngi ko liggéeyee ak turu Yàlla yu mag yi di Wahaabu, Karimu, Rasaaxu. Ni ngeen ko gisee noonu ci écran bi, na ngeen koy bindee. Soo ngeen ko bindee benn yoon, ngeen def ko ci ndox bam yàbbi, ngeen génne kayit gi. Léegi nag da ngeen ko ndox, da ngeen koy def ci ndox mu xaw a bëri. Su ngeen paree ngeen def ci parfum bu am solo muy misk. Bu ngeen amul misk tamit, mën ngeen def parfum boo xam ne ni amul alcool. Kon ngeen déggee ci ne parfum yi ñuy faral di utiliser du ko man, waaye parfum bi koy utiliser misk la tudd, misk. Léegi su ko defee danga siy sangu bët bu set, moo xam guddi nga koy sango, moo xam bëccëg, moo xam tisbaar, moo xam takusaan, moo xam heure bu la neex rek. L'essentiel mooy bët bu set war nga see sangu benn yoon ba mat 7 jours. Incha allahu taala, bu ngeen ko defee da ngeen gis coppatu yu bari ci yéen, ndax yu bari ñu koy ut muy jafe, ñàkk wërsëg la. Te wërsëg mooy sens si wàllum njàng meek, si wàllum liggéey beek, si wàllum taxawal kër rek yu demee noonu. Moo tax daal ñu amoon yéene lool partager ak yéen secret bii nii. Macha allah, ñu ngi gërëm ak sant ak ñaanal ñi nga xam ne ñoo abonné suñu chaîne YouTube bi di Jalal TV, di topp suñuy vidéo, waaye tamit di ñaan ñi nga xam ne ni ñu ngi gis vidéo yi te abonné guñ, ñu abonné, waaye it di partager vidéo yi pour mën kaa jotal yeneen jaam Yàlla yi nga xam ne ni jotee guñ ko. Ni ma la koy waxee bët bu set rek, chaîne bi tasaare xam-xam rek moo ko tax a jóg. Bu soobee Yàlla, incha allah dinañ àndaat ak yéen si yeneen yu am solo yoo xam ne ni doomu aadama yi dañ ko tiwoo, ndax ñun kat suñu été yëpp mooy été doomu aadama yi. Ku ñu soxla tamit pour ay leeral wala pour am beneen leneen lu muy laaj, mën nañoo woo wala mu envoyé message ci WhatsApp. Suñ niveau yi, sama numéro yi mu ngi affiché foofu noonu ci écran bi. Benn bi Kirène la, benn bi Tigo. Incha allah mu ngeen ñu contacter rek, dinañ indi ay leeral yi ngeen soxla, incha allah.